Kan la ñu bëgg a jëm? Ah, jëng kër maam Cheikh Mbaye, jëng kër Cheikh maam Cheikh Mbaye. Ah, laa ilaaha illallaah, bali jàmm la waa kër maam Cheikh.
Cheikh Modou Kabiru, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla ana soppoy Cheikh Modou Kabir bàyyi Serigne Sama bàyyi Serigne Cheikh Modou Kabir li mu ne doom mooy te jaloore yi Cheikh Modou Kabiru jaar jaari Sidi Muxtaar Mbay man moom lay taataan di waaru di leen tànkal ci li may nuy di leen bégal ci lii may way. Cheikh Bamba ba mu àndaloon moo gën a xam ñun ñii ki ñu àndal. Sopp maam Cheikh Mbay neel nii sa loxo ñu màggal kan moosi bii fadlilaay maam Cheikh Mbay naan na ba mandi ci bëru laay waxul ci barke mbay awliyaay, waxul ci barke mbay anbiyaay, waxul ci barke góor Yàlla yu baax yi. Ci ngëneelu borom bi la maam Cheikh Mbay wax bi laay moo man ci bëri, moo man ci jéeri, moo man ci réew yi, man ci diwaan yi. Yaa zal jalaali mooy borom bu mag bi, ndambal ndamb yi moom la jox mbër mi. Komi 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 maam Cheikh Mbay la ko sooti te ku xam bay Djily Mbaye sang yaaram dëggal nga wax ji. Waxal Cheikh a jara woolo, maam Cheikh a jara wéer, maam Cheikh mu ma fi faalu mbay sang ya weddi falaga wajata la bari nañu la mbir mi sir la yoon bi defar yor nga mbooti Isa rawatina Muusa yëg nga Serigne Muusa moom Serigne.